Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu Baye Fall yi, di nuyu Yaay Fall yi, di nuyu góor Yàlla yi fi teew jot a teew yëpp, di rafetlu ci taxawaay bi ñu fi taxawaay tey. Di leen rafetlu nag tey moom li ñu def moom vraiment ñu ngi koy rafetlu trop trop trop. Xam nga di leen wax ne li daal moom mbirum sëñ Touba moom amul dellu ginnaaw quoi. Lépp loo si def ren bu déwénee day gën a yokk. Waaw, bu déwénee day gën a yokk. Te tamit nag di leen wax ne tamit ni ñu gën a góorgóorlu sax si sëriñ bi, liggéeyal sëriñ bi. Instant bii nii jamono ñu nekk nii liggéeyal sëriñ bi rek moo fi nekk. Képp ku ko liggéeyul perte nga. Kon lu ñu war a mën a def mooy ñuy góorgóorlu di liggéeyal sëñ bi. Loolu rek moo ñu taxaw, loolu rek moo ñu ñor. Boo ñu woon ci leneen tey jii nii duñ ñëw, mais boo ñu woowee lu jóg si sëriñ bi dañuy ñëw def suñ kéemtulaay kàttan, def luñ mën, def luñ mënul. Waaw, kon ñoo ngi sant Baye Fall yëpp ak Yaay Fall yëpp, di sant suñu yaay booy yi tamit. Vraiment gis nañ seen taxawaay depuis démb ba léegi, ñu ngi si wàccaay di wàccaay. Waaw, kon boog amul ñu def du leen ñaanal suñu borom may leen gudd fan ak wér-gi-yaram, bàyyi leen ba si kanam a kanam a kanam bañ fekkee suñu njariñ. Di leen ñaanal yoonu màggalub jàmm, Yàlla teg si yoonu jàmm, egg ak jàmm si barke ak Cheikhul Khadim. Waaw, di leen wax nag lu Cheikh Ibra waxoon rek. Cheikh Ibra nee na képp kuy dem Touba, képp kuy màggal, muy màggal Touba, muy màggal Kazu Rajab, boo njëkkee barabu sëñ Fallou ziyaare ko, nee na lépp li nga yoroon da koy jël. Mais boo njëkkee barabam dem ziyaare ko ba pare, lépp loo fa ñaan suñu borom da koy nangu. Kon maa ngi tuubaat bu baax a baax, day jégalu bu fekkee kàddu yi xaw na ñagas, ñu xam ne nit doomu aadama motul. Maa ngi jégaluwaat bu baax a baax, di jox na suñu jëwriñ Ibrahima Ngom mu yeggale kàddu yi.
Ok, jërëjëf sëñ Fallou, dégg nañ kàddu yi, rafet na lool lool lool. Xanaa ngeen jox ay yéen Baye Fall yi rek ñu sànni seen kàddu di wax si li nga xamante si bis bi. Bisimilah.
Njaago bi joxoon njaago.
Xanaa du nuyu ñëpp rek, di ñaan Yàlla, Yàlla na déwén tamit def lu gën a pire bii, parce que liggéeyu sëñ bi moom daanaka lu ndaw may dama nekk lu mag. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi def rek, Yàlla na Yàlla def ñu jàmm, may ñu wér gu yaram ak gudd fan. Déwén tamit mu dàkk. Di ñaan képp ki dem Touba, Yàlla na ko Yàlla defal yoonu jàmm, mu dem ak jàmm, ñibbisi ak jàmm. Lépp lu ñu fa ñaan, Yàlla na ko borom bi saafaral, Yàlla may ñu tawfiix ak gudd fan. Parce que ñaan rek la, du dara. Dëgg la, chrétien la, maye affaire yi yàqul dara, ñëpp benn leen. Lépp lu ñu ñaan rek Yàlla la quoi, Yàlla ñuy ñaanal. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu fa ñaan ci biir Touba, Yàlla na ko Yàlla saafaral, Yàlla may ñu wér gu yaram ak gudd fan. Di ñaanal suñu koñ tamit jàmm am fi ak gudd fan. Lu ñu def nii, Yàlla na déwén ñu def lu gën a pire bii. Xanaa peut-être bi may gulet bi, mais déwén mooy dàkk. Te déwén incha Allah si kattanu Yàlla ñëpp dinañ ko teew, ñu feetoo ko chaque at, ñu koy feetoo si koñ bi, te incha Allah du fi gëj. Laa bëggoon di ñaanal ñëpp, ñaanal jeunesse bi tamit, parce que lii moom yombul. Ay xale kese la ñoo ko fi def. Gaa bett nañu, mais sant Yàlla quoi. Même fekkoon tamit benn cin bu ndaw lañ teg sax, ñëpp si xéwalu. Kon ñu ñaan Yàlla lu ñu def ren, déwén Yàlla def lu gën a pire boobu, mu gën a yokk, ñëpp fekkee ko, as ñëpp taxaw fi. Di ñaan Yàlla, en tout cas man du may ñaan ma yoonu Tuubaa bi, Yàlla na Yàlla dem ci jàmm, ñibbi si jàmm. Te si kàttanu Yàlla ñëppay dem ci jàmm, ñibbi si jàmm. Lu ñu fa ñaan, Yàlla ko Yàlla nangu. Di sant ñëpp, di wax merci beaucoup gars yi, di wax njaago Fallou nag la.
Sëñ Fallou, waaw, njaago sëñ Fallou bi. Waaw, gis nga koñ baa ngi nii de, ñëpp benn lañ, jullit yi, chrétien yi, ñëpp benn lañ. Fii moom koñ bi koñu jàmm la, koñu salaam la. Jàmm ak salaam rek moo fi am. Di ñaan Yàlla comme gars yi lu ñu ñaan Yàlla suñu borom nanga ko si barki borom Touba, dem jàmm ñëw a jàmm. Waaw, xanaa ñu joxaat suñu beneen mbokk Baye Fall bi rek, tasaawoo bu sëñ Abdou Karim, suñu militaire bi.
Barki sëñ Fallou, jërëjëf Sëriñ Touba, barki Cheikhul Khadim. Waaw, mbokku Baye Fall, mbokku taalibe yi, dañuy tuub di jégal, di wormaal ñëpp, barki Cheikhul Khadim, di jégalu ñëpp nag. Bilaay walaay, di profité gaañ si li nga xamante ne gaañ ñoo ngi si muy weeru safar gi. Tey képp ku ne weeru safar moom dañu ne weeru nga ne la quoi, sëñ Fallou kese, barki Cheikhul Khadim. Te bu ñu nee weeru safar, nit ñi dañuy profité jaamu Yàlla, mais profité jaamu Yàlla bi dañuy ñaan suñu borom nit ñi ñu koy yokk. Mais bu ñu nee weeru safar bu ñëwee rek dañuy baax, déedéet, damay bañ loolu. Weeru safar dañuy nekk ñu profité si lu baax, di sant Yàlla, di ñaan, di tarbiyu sëñ bi. Yoonu murid bi, barki Cheikhul Khadim, dañ koy tarbiyu, di ko toppatoo, bañ a tricher, bañ a nëboo. Ku tedd ki booy ànd ak moom doo laqatu, doo tricher, ragal féete day xañ wërsëg. Mais booy nekk ak moom da ngay woon da ngaa nekk ak moom, mais bu jeexee jeex na, mais bu jeexee continuel. Barki sëñ Fallou, ni toujours lépp loo nekk si sëñ bi rek di ko liggéey, bu jeexee chaque jour ngay liggéey. Mais bu ñu nee weeru safar bu ñëwee rek, suñu njaago baa ngi nii toog, barki Cheikhul Khadim, kenn gënu ko bëgg sëñ Fallou te njaago la, barki Ahmadou Bamba Jean Lopi.
Di la ñaanal Jean Gaan gudd fan ak wér, barki Ahmadou Bamba. Yàlla na la Sëriñ Touba di fay, barki Ahmadou Bamba. Fi nga teg sëñ Fallou Mbacke, billaay wallaay yow doo jàkki, barki sëñ Fallou. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom bu baax a baax nag si weeru safar gi nii, suñu ASC bi, suñu borom wuy suñu sëñ Touba ñëw teewal ñu, mais ñu ay ndami ndami ndami, barki Ahmadou Bamba. Waaw, mais sëñ Fallou safar gi nii déwén lay daax, barki sëñ Fallou. Ndax dañu ne safar, boo nee safar da ngay mën nga def ko. Sëñ bi tegul kenn lu mu attanul, tegul kenn lu mu munul, waxul kenn nga dem ñaani, waxul kenn nga dem sàcc def safar. Su loo ko def te jubul rek suba du baax. Wax fa dëgg neex Yàlla, koñ bi ñëpp dañoo toog, ñu toog di xalaat sëñ bi dañ ko war a liggéey, sëñ bi am na lu ñu liggéeyal. Ndax su ma juumul, ku musoon a wax Gunaas boo ñemewul dëgg doo fi teg sa tànk. Gunaas dëgg bañ doon wax Gunaas, barki alxuraanul karim, boo ñemewul doo fi teg sa tànk ak heure bu mun di doon nag. Mais jamono dañuy sant Yàlla, sëñ bi moo ñu may ay xéwal, soppi ñu, di ñu tuubloo ba tey jii ne barki Ahmadou Bamba da ngay sawar dugg biir Gunaas. Boo duggee biir Gunaas da ngay yaakaar yaa ngi cité, boo duggee biir Gunaas da ngay yaakaar yaa ngi plateau, boo duggee biir Gunaas barki Ahmadou Bamba da ngay gis booy gën a yaru. Billaay walaay, booy Gunaas tuxatuñu, sàccatuñu, agressé tuñu. Pourquoi booy Gunaas tuxatuñu, sàccatuñu, agressé tuñu? Billaay walaay, duñu jaay yamba, duñu tux, duñu sàcc. Te am na ñi nga xamante ñooy def naka su dul noonu, ñu ko doon xaaree si waa Gunaas. Mais sëñ bee fi wàcc ñaanal ñu, barki alxuraan. Sëñ bi loolu mu wàcc ñaanal ñu, ñu ne ñun dañuy wut li nga xamante ne dañ ci jegee suñu bopp, muy weeru safar gi. Ñu toog waxtaan ñun ñi suñu biir, ñun ñi ñëpp, ku si nekk génnee li nga am, dugg si biir gaala yi, suñu papa yi, suñu yaay yi, ku si nekk génnee li nga yor, ñëpp yëg seen bopp. Boo xoolee maire yaa ngi nee toog, barki sëñ Fallou. Waaw, mais amul benn politicien buñ ci dem, déedéet. Ñun suñu biir ñoo gëm sëñ bi, lu dul sëñ bi caaxaane wuñ ko. Sëñ bi lañ yaakaar, sëñ bi lañ yaakaar. Tey sax dañuy dem suñu doole bopp, suñu doole bopp lañ ciy demee di ko liggéeyal sëñ bi. Sëñ bi loo ñàkk moom la lay delloo, loo ko liggéeyal, loo ko liggéeyal loola lay fay, loo ko liggéeyal rek loola lay fay, barki Ahmadou Bamba. Waaw, di la wax nag ama jox la sëñ Ibrahima mu gën la leeral affaire yi nu mu demee.
Waaw, si côté bi nga xamante ne wàllum safar bi ñun ñi nga xamante ne ñooy jeunes yi nekk si koñ bi ñoo ko organisé. Moo lu tosaawoo wax rek, ku si nekk dañ see génne sa doole def ci sa ñaq. Ba ñu toogee ba xam ni ñun sëñ bi moo fi ne, Ahmadou Bamba la ñuy dundee, Ahmadou Bamba mooy suñu lépp, mooy suñu képp. Si lañu toogee waxtaanee ko, génne liñ am nekk si poos yi, dugg si kër yi, waxtaanee suñuy kilifa ba bis bi yenj tey. Macha Allah nag bis bi màjj na, yenj na. Kii nag mooy jëwriñ bi, jëwriñ baa ngi nii, jëwriñ safar bi.
Nii waaw, maay jëwriñu safar gi. Safar gi lu baax la si koñ. Lii dafay boole entre julit ak julit ak mbokk, ndax ñun ñi ñëpp bokkuñu si tarixa buñ jokk. Waaye defe naa ni Serigne Touba tamit Yàlla lum ko may moom la ko jox. Instant bis bi dañ ko siy sant, ndax lépp loo gis si àdduna rek ku Yàlla defal da nga ko war a sant. Ñu ngi siy sant Yàlla bu baax si bis bi. Yàlla na Yàlla def ba ñu fi rey ay nagi nag. Safar gi nekk safar goo xamante ni ñëpp a siy bokk, ndax safar gi safar dafa nekk safar goo xamante ni safaru koñ la. Ku nekk moo si dugal ñaqam. Nit ñi xooluñu kii fii la bokk, kii fii la bokk. Tey jii dañoo jël lépp boole ko. Safar gi ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, ndax koñ gi soo xoolee tey ñëpp a bokk ndey bokk baay, ndax lii dafa neex si koñ. Instant yi nii ñu ngi sant Yàlla te xol yi dafa fees. Lépp lu mun a am fii rek dañ koy sante Yàlla, sante ko borom bis bi, ndax lii yëpp moom moo ko waral. Yàlla ne ku mu may dara chaque jour day feeñ si njaboot yi ñëw, moo nekk ni njaboot yaa nekk nii. Ñun nag ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu xéewal boo xamante ni saa buñ si toogee lépp luñ si def rek duñ ko xeeb, ndax dañuy soog a commencé. Daanoon na am nag, waaye bu ren bii dafa raw. Bu ren bi xam nga lan moo tax mu raw, ndax ñun ñëpp a boole suñu doole. Kenn xamul si kii fan nga jokk, ndax lii dafa nekk loo xamante ni Yàlla na Yàlla defal xéewal yi yokk ko gaa yëpp mun see xaj bañ fi yeew ay nagi nag. Ñu ni safar baa ngi fee, ñu ni safar waa Cameroun, ñun ñëpp si bokk. Ziyaar naa leen di sant ñëpp képp ku fi ñëw, di ñaan Yàlla defal ñu xéewal bis bi mu jàll ak jàmm. Déwén Yàlla defal ñu xéewal yu bëri ñu koy defee Boo xamante ni suñu ñëwee duñu wàcc sax, dañuy ñëw rek sotti suñuy xéewal, ndax loolu la ñuy ñaan Yàlla. Alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Yàlla suñu borom.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf borom Touba. Ah, jox ko bilo rek, moom it suñu jëwriñ ñi la bokk. Bisimilah, ba jël.
Salaamaaleykum mbooloo mi, di leen nuyuwaat ku nekk ci sa tur ak ci sa sant. Di rafetlu kull ku nga xam ne nii rek, waaw, am nga fi teewaay tey. Di ko rafetlu, di ko kontaanee bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ndax tey ñun ñëpp dañoo bokk ànd liggéeyal Serigne Touba. Waaw, xamewuñu tijaan bi tey, ñaseen gi, xaadir gi, laayeen gi. Tey bis bi nekkul bisu murit kese. Waaw, tey dañ koo defal rek bisu koñ bi, koñ bi. Kon koñ bi moo xewle. Ñun suñu koñ bi dafa war a raw ci koñ yi, ndax ñun dañoo war a saf sàpp Serigne Touba. Koñ bii nii, koñ bi, barki Serigne Bamba, billaay walaay wa taalaay. Waaw, ndax ñun ay élément Serigne Touba la ñu, mënuñu doon lu dul loolu. Kon bis bi nii su taxawee nii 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 ba gars yi laa la wax nii gën ñu koo bëgg ñun ñi nga xam ne ni sax ay murit lañ. Waaw, kon yokkute la ak ndam, barki Seera Faal. Képp nag ki nga xam ne nii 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 dugal nga sa ñàkk, ñu ngi lay ñaanal sëriñ bi defar say mbir, yokku la ba nga yëg ko. Balaa déwén Yàlla may la ay milliards yu bëree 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 bëri. Barki Seera Faal, dañ koy def safaru, waaw, boo xam ne nii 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 ay milliards moo ciy dem. Barki Serigne Bamba, Yàlla mun na ko. Te suñ borom laa la wax nii nii, ndaw buy sabablu rek ak ndaw buy góorgóorlu la mun a àndal. Te ñun ay ndaw lañ, dañuy doog a door, te kuy doog a door da ngay, waaw, affaire yi tàmbale la rek. Waaw, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ñu eggali. Waaw, ndax ay ndaw yu tàmbali lañ. Di ñaanal ñëpp jàmm nag, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci ñëpp. Di rafetlu képp ku nga xam ne teew nga fi, may rafetlu sa teewaay fii nii nii nii. Waaw, lépp lu nga xam ne nii tey rek mu war naa ko fi mun a wax rek. Waaw, mooy loolu, ndax sama xol dafa fees dell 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 dell. Barke Serigne Bamba, di ñaanal ñëpp nag màggalu jàmm. Di ñaanal ñëpp màggalu jàmm. Yàlla na ñëpp laa la wax ni Yàlla na poos yi, Yàlla na sëriñ bi def xéwal gu ne gàññi, ku nekk dem màggali ci jàmm, ñëwaat ci jàmm. Ñu bokkaat ko, teewaat ko fii, bokkaat ko di ko waxtaanee waat fii ba déwén ak jàmm. Loolu la ñuy ñaan, Yàlla na ko suñ borom def. Waaw, di kontaan bu baax a baax a baax a baax, sama xol daa fees. Waaw, am leen jàmm bu baax a baax a baax.
Waaw kay, jaajëf. Dégg nañ Baye Fall ni ñu ko waxee. Jaajëf. Ah kay, dañuy àgg si waañ bi rek. Jéem a xool waañ bi nu mu mel.
Xale yi koñ bi ñu ngi nii rek. Mooy safar lii dem defi leneen waaye defuñu loolu. Nekk si bésu sëñ bi rek. Ku ko lebal mu fay la. Ci lañ nekk suñu xale yii, suñu doom, suñu rak. Teel a xëy guddee wàcc. Mënoon nañoo dem defi leneen waaye defuñu ko. Si sëñ bi rek la ñuy dox ba guddi ñu dem tëdd. Di leen ñaanal jàmm ak salaam. Bu déwénee nag mu ëpp fii. Waaw, ñu amul jabar Yàlla leen Yàlla may jabar. Bu boobaa ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si. Di leen ñaanal jàmm rek ñoom ñëpp, xéewal gi yokk. Ana bàyyi góor.
Gaz bi ngay tourné, gaz bi day bàyyi leen.
Di leen ñaanal Yàlla, di leen wax ni lu ñu mën ren, Yàlla nañu mën. Yàlla yokk xale yu góor yi, dooleel leen. Baay Faal yeeg Baay Faal yeeg ñu mën bi. Ren moom sax dañoo bëgg ndax yoo lu mel nii c'est la première fois mu am fi. Daana fi am gaa, mais du yaatoo nii, du rëyee nii. C'est la première fois mu am fii ci quartier bi. Te boo dee seet quartier bi, xeet bu ne mi ngi fi, mais Tijaan, Murit, Laayeen, Ñaseen, Njaago, bàyyi wuñu kenn, ñëpp dañoo manko sant Serigne Touba. Di ci am mbégte bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla surtout yi ak xale yeeg yaay faal yeeg doom yeeg tànk yeeg ñëpp, Yàlla nañu Yàlla kattanal Ci kattanu Yàlla bu ko déwénee ñu aana fi ay nagi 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 nag. Di sant Serigne Touba bu baax di wax li lépp moom la, lépp Serigne Touba. Di ñaanal nag quartier bi yëpp, ñëpp am jàmm, xel féex. Di ñaanal soxna yi, gis nañ seen taxawaay rafet na. Yaay Fall yi góor Yàlla, macha Allah. Di ñaanal Baye Fall yi góor Yàlla yi, samay rakk fi nekk, samay doom, sama jëkkër. Di leen sant nag bu baax, di leen gërëm. Yàlla yokk leen, dooleel leen, may leen mën-mën ak kattan ba lii ñu def nii ci kattanu Yàlla su beneen yoonee day doon tànt bu ba but, ndax Serigne Touba moom lépp, li lépp moom la. Di sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp. Wasalaam, kontaan naa daal ak mbégte, di waxaat jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba. Ñu jox suñu yaay Ayda mu sànni ci ay kàddu moom
Maam Fall, yal na Yàlla
Sama sëriñ ki ma bëgg sama xol sëñ Fall. Laay xanaa di safar rek, ñun ñi ay doomu Gunaas, bokk ndey bokk baay, suñuy càmmiñ, suñuy rakk, suñuy doom, suñuy mag, ñu woote safar ndax looloo mooy yoon. Ñun ñëpp safar gi amul tukulóor bi, amul laayeen bi, taalibe baay yi, njaago yi, ñëpp a ci tijaan yi, ñëpp a ci safar. Nee nañ leen sëñ Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam la. Sëñ Touba doo ci def loo xam ne dañ koy regretté. Barke Alaaji Fall, sëñ Touba loo ci def ren, bu déwénee nga def lu ko ëpp. Dañ ko doon def yemale ko. Gis ngeen tey dafa law, ñaan nañ Yàlla bu déwénee ñu yeew fi ay nag di ko dagaan borom màggal gi rek. Lépp sëñ Touba la, bu kenn. Lépp sëñ Touba la, bàyyi sëñ Fallou sama sëriñ, lépp moom la. Fallou Awa Balla, barki yonent bi, billaay dama koo bëgg sama xol, billaay.
Yàlla na Yàlla may sëñ Fall.
Amin waay, amin waay, amin waay. Bëgg naa sëñ Fallou de, xaw ma nag Yàlla ma sëñ Fallou may borom kër balaa heure bi ma am sëñ Fallou. Waaw, may ma borom kër bu gën ci man, ma am ci an sëñ Fallou.
Boo demee màggal rek fas ko rek.
Dinaa ko fas ci bérébam bi de.
Bëgg sëñ Fall di nga ko am.
Ba maa ngi koy dagaan Alaaji Fallou, maa ngi koy dagaan, bëgg naa am Fallou, billaay bëgg naa am Fallou. Waaw, sëñ Fallou rek yow.
Baax na, jërëjëf. Jërëjëf. Waaw, ñu jox suñu yaay boobi moom tamit mu sànni ci ay kàddu. Waaw, yaay Fall bi, yaay Fallu koñ bi,
Yaay Fall baa ngi nii toog. Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Waa di sant ñi fi teew ñëpp. Gis nga li moo lay wane ne Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek. Ndax daanañ ko def mais mësul mel nii. Ren bu demee ba gën a yaatu nga xamante ni ñëpp a génn, macha Allah. Amul murit, amul tijaan, amul laayeen, ñëpp a génn jàpp ci. Dañuy ñaan nag bu déwénee, comme ni ko Aïda waxee rek, borom màgg gi yal nañu yombalal lépp, ñu yeew fii ay nag mu gën a yaatu daal. Te xam naa incha Allah day am, ndax Serigne Touba moom tànk kanam rek, ci kaw ca kanam. Comme ni ko Aïda waxee rek, ñuy ñaan tamit bu déwénee fekk ñu am ay borom kër di ko safar ak suñuy borom kër, may ñu ay sëñ Fàllu borom màggal gi yaa ma gën a xam daal. Sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Waa koñ bi wax dëgg fa Yàlla, gis nga Gunaas moo ngi nii, ñëpp a génn, amul fii laa bokk, amul fee laa bokk. Yal nañu Yàlla gën a kàttanal, dooleel ñu, jub gën ñoo juboole daal. Macha Allah, Gunaas Gunaas daal a ngi nii, kontaan nañ ci ñëpp. Di ñaan Yàlla ñu dem ci màggal, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Yàlla nañu Serigne Touba yombalal lépp, may ñu dooley poos, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Kontaan nañ ci ñëpp. Waaw, wasalaam, yaay Faal bu mag bi.
Yaay Fall bu mag bi. Ah waaw. Waaw, ñu jox buri. Waaw, sànni si ay kàddu rek. Yow moom suñu yaay booy nga.
Fall li ma war a wax mag ñi wax nañ ko. Waaw, yokk ak ndam rek. Li Aïda wax, li ma war a wax Aïda daanaka wax na ko. Sëñ Fallou moom amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek la am. Te lu ci waay def ren bu déwénee di nga ci def lu ko ëpp. Kon yokk ak ndam rek sëñ Fallou. Waaw, gën a neex, gën a baax, gën a bari. Waaw, yow ñoo fa.
Baax na, jërëjëf. Waaw, ñu xool taan maam Fatou. Taan maam Fatou moom mën naa ni moom sama yaay la moom. Sama yaay la. Sama yaay bu ndaw la moom.
Loolu moo am na moom.
Sànni si ay kàddu.
Da ngeen maa yeb barki Seydina xam dem ne da ngeen maa yeb bàyyi
Naa leen ak Yàlla. Bu maanaam cafal gi. Safal gi mën na ba pare, Sëñ Tuubaa def na lépp. Sëñ Tuubaa matal na lépp. Caméra bi dama ko xaw a ragal nag. Kanam gi baaxul. Sëñ Tuubaa matal na lépp. Len daal moo ma ci gën a neex, li ma ci gën a neex, gën ma cee neex, li xale yi mànkoo doon benn. Doon benn say, man moo ma gën a neex. Te benn say gi ñu doon, Yàlla nañ ko soxoo ci barki Sëñ Fallu Mbàkke. Maa ngi koy ñaan ci weeru màggal gi. Nañ ko soxoo tam doon dëgg ci ñoom. Lu métti kenn ki ne métti ka ca des. Man daal loolu laa leen sant. Mat na nag moom. Dara manqué wul. Xale yi mànkoo nañ, def nañ lépp. Benn mën lañ daan teg. Mu yem fenn, waaye te dem nañ ba ñëpp a ci bokk. Amul kii amul kaa. Niñ ko defee ni mu nekk say, Yàlla nañ gën a nekkaat say. Ba pare nag jigéen ñi dooleel nañ xale yi. Dooleel nañu xale yi, xale yi àndoo nañ. Oumy Ndiaye dooleel na xale ñoom ñëpp rek, ma limee damay jum, ñu ay daal ñoom ñëpp. Waaw. Waaw, ñoom ñëpp benn lañ. Barke Sidina Mohamed. Ku bëgg añ na nga ñëw añ si. Ba mi ngi daal mën a yaay dara manqué, ginaar yeeg yàpp yëpp a ngi nii. Barke Sëñ Fallou Mbacke. Xale yi matal nañ lépp, poos yeeg yëpp witti nañ ndax Sëñ Touba. Waaw, paase màggal nag des na, ku bëgg dina nga ñëw Oumy Ndiaye jox la paase màggal.
Incha allah waaw, jëlëfee waaw.
Wuy la wuy loolu waaw sëñ Fallou bilaay walaay sëñ Touba rek.
Sëñ Touba rek, Sëñ Touba rek a mën lii. Waaw, Sëñ Touba rek a mën lii waaw. Waaw. Ak kaay si ay kàddu rek.
Fallou ñëpp wax na ba pare teel maa bàyyi rek.
Waaw, nank yow balaa nga maa lakk yow. Bu lakk sëñ bi yow.
Waaw Fallou. Delloo ziar.
Waa yaa ngi am jàmm.
Maa ngi am jàmm baax.
Waaw, tey noo gisee safar gi?
Kontaan si rek am mbégte. Di ñaan Yàlla nag. Lii ñuy ñu sumb Yàlla bu mu si am gàcce. Yàlla na continuer sax dàkk dàkk si barke Seydina Mohamed. Daan nañ ko def mais bii moom ni mu lawee ba daaw nu ko woon lawee. Mais Yàlla xam na ne fii la koy jaarale pour mu gën a law. Te dañuy ñaan Yàlla muy gën a law. Ñu dem bay yeew fii ay nag di teg ay mbana rang bi di dem si barke Seydina Mohamed. Si barke Sëñ Saliou sama sëriñ bi ma gëm. Kon gëm naa ne kon yoonu murit moom loo si ñaan rek di ko doxal ko rek pour mu jëm si kanam rek da defe naa day avancé. Te comme que yéen da ngeen a jël seen doole jël seen alal yëpp ñëw ñu nekk benn, kon xam naa ne kon neex na ba pare. Kon nañ ñaan Yàlla rek Yàlla bàyyi ñu suñ sago bàyyi ñu suñ xel ban koy def ay ati at si barke Seydina Mohamed. Kenn bañ a manqué nag si barke Seydina Mohamed, bu kenn manqué. Bu déwénee nag gëm naa lee gën a yokk incha allah. Bii na dañ see jàpp nu rek pour dem. Kon yal nañu Yàlla puus ñu dem, yal nañu Yàlla borom màggal gi puus ñu dem si barke Seydina Mohamed. Ok.
Yal na Yàlla taxawal seen dëgg waay waay. Bàyyi ba si kanam a kanam. Barki sëñ Fallou amin waay. Kontaan nañ trop. Waaw, soxna ay daayu noonu. Waaw. Si kiñ jëm si ni nag mooy Ndeye Gueye. Ndeye Gueye séeri Papa Boy Djiné. Yaakaar naa ku ko xamul tamit dégg nga ko. Ndax turam àgg na foo xamante ni tey jii nii du kenn lu ñuy laam-laame. Waaw, moom si koñ bi la dëkk. Baax na, yëg na nit, respecté na doomu aadama, te suñu yaay ju baax la tamit. Xanaa di ko jox mu sànni ci ay kàddu rek. Waaw, yaay booy, ñoo lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu Sénégal yëpp, di wax jërëjëfe borom Touba, di wax sëñ Mountakha Yàlla na fi yàgg lool ci wér, ñu màggaleeg jàmm te dellu seeg jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Safar gi chaque année dañ koy def fii ci koñ bi, ñun waa koñ bi yëpp dañ koy def. Waaw, te Serigne Touba moom amul ay tànki ginnaaw, tànki kanam rek la def, fii la am. Te looy def moom di ci gis yokkute, da nga koy continuer. Donc góor ñeeg jigéen ñi ñëpp a mànkoo, kenn ku ne génn la nga am ñu safar. Donc sant Yàlla la, dolleeku la, gindeeku la itam ci yoonu Serigne Touba bi. Ndax dama koy waxee rek, Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Looy def di ci gis njariñ, da nga koy gën a yokk. Waaw.
Waaw, loolu moom Serigne Touba moom yaakaar naa képp ku koy liggéeyal moom amul tànk ginnaaw, Rek ndax mën naa ne beneen mbana lañ fi daan teg, tey nag dem na ba affaire yi gën a yaatu. Kon loolu lépp yaakaar naa sëñ bi rek a ko mën. Sëñ bi boo ko defalee benn mu fay la fukk, boo ko defalee ñaar mu fay la loo xamante ne yow doo ko fàtte ba abadan. Waaw, kon liggéeyal Serigne Touba rek rek a wóor. Waaw.
Ñun xam nañ ci dara, moo tax ñu koy sant saa su ne rek, di sant Serigne Touba saa su ne, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di wax jërëjëf Serigne Mountakha, jërëjëf Serigne Mountakha, jërëjëf Serigne Mountakha, jërëjëf.
Ni nag yaakaar naa li fi am nii moom gëj na fee am. Dañ daan safar, mais comme safar bu mel nii su ma juumul gëj na fee am, parce que boo xoolee benn mbana lañ fi daan teg, tey jii nii mbana yi daa wër. Waaw, togg ay bernde jox ko Baay Faal ak Yaay Faal yi ak mbokk taalibe ñu bernde si. Di la laaj yow tey safar gi yow noo ko dundee yow tey, yow Beuz, tey safar gi noo ko dundee tey?
Waaw, dalee bu ñu nuyoo ñëpp daal, ku nekk sa tur ak sa sant. Ñu ngi sant waa koñ bi, surtout waa koñ bi, ndax ren dama naan mbirum Serigne Touba daal lu yéeme rek lay mus a doon, ndax ren waa koñ bi nuñ si jàppee ak nuñ jëlee seen doole ak seen mën-mën ak seen am-am def ko si safar gi, ñun ndaw ñi amuñu lu dul di leen sant di leen gërëm. Amaana nag ñoom lii rek li ñu mënal, ñun tamit ñoo leen ko wan, moo tax ñu mënal ñu ko. Di sant nag tout tànk yeeg ñëpp, surtout ñoom billoog yenn gaay yeeg ñëpp. Waa ak suñu champion bu fi nekk mi papa ak soxnaam, di leen sant waat bu wér a wér, ndax gis nañ leen, gis nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon dañuy dellu di leen sant, di sant daal ñëpp. Suñu limee rek dañuy juum, ndax ñun tey nu ñu mel rek dañ naan sëriñ bi la, ndax ñun tey ay ndongo rek lañu. Barke Serigne Touba Mbacke, amaana nag lii lañ fi am. Serigne Touba defar na lépp, liggéey na lépp, ñun lii rek la fi am. Bisam ñëw ñu taxaw def lu mel ni wàcc jàng, wàccee kaamil, jàng xasida, def cant gi. Barke Serigne Touba Mbacke, amaana nag wax ju bëri sax amaana ñun mëneewuñu wax daal. Waaw, ndax xam nga soo yoree ab jikkoy ndongo yu bëri doo ko munee. Ñun daal dañuy sant ji gërëm, di leen sant waat, di la sant yow Fallou. Yow gis nañ chaque année waat noo nu ngi siy taxawee, di si jàpp, di sant gaa yëpp. Waaw, di gërëm gaa yëpp waat, di wax yaay booy waat, di leen sant ñoom tam, di leen gërëm. Waaw, ñoom ñu nekk si waañ bi, di gërëm daal ñëpp, barki Serigne Touba Mbacke. Waaw, di leen wan ne nag nii la rek. Amaana nag fii balaa déwén, barki Serigne Bamba, dinañ dem ba fii tax ay gileem. Neew ma nag de, wante ay gileem laay wax. Wóor na Serigne Touba Mbacke, ndax lii rek lañ fi am, liggéeyal Serigne Touba rek. Waaw, tànki kanam rek la am, wante amul tànki ginnaaw. Barki Serigne Touba Mbacke. Billaay ñun nag suñu xel dafa dal, ndax Serigne Mountakha moom di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal xalifa Cheikh Ibra Fall mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacke yal na fi yàgg te wér, di ñaanal sëñ Bas mu nekk Poroxaan, Serigne Mountakha teg ko fa, ñu ngi koy ñaanal waat mu yàgg fi lool te ànd ak wér gi yaram, di ñaanal sëñ Bas mu yàgg fi lool te ànd ak wér gi yaram, di ñaanal kër kilifa diine yëpp, di ñaanal suñu mbokk ñaseen yi yu fi nekk, gis nañ ñu jàppee si safar gi. Waaw, ñoom tamit di leen ñaanal gudd fan, wér gi yaram. Waaw, lu ñu def ren fii balaa déwén yàlla nañu mën lu ko ëpp si kàttanu Yàlla ak yërmandem. Waaw, di ñaanal ñëpp. Waaw, di wax nag waaw, jërëjëf Serigne Touba. Waaw, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba Xaadim Rasoul. Waaw, loolu la ñu mujjee wax daal. Waaw, bëgg ñëpp, billaahi bëgg nañ daal, di waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Maam Fallou, waaw, jaajëf.
Waaw, sant Yàlla rek. Safar gi moom comme ni ñu koy waxee rek, sëñ Touba moo ci woote ne nañ ñëw santale ko Yàlla si lim ko defal. Moo waral bu amee muy 18 fan yi si la ñuy dem màggal. Donc premier jour ba 18e jour yëpp gars yi dañ koy màggal, maanaam màggal gi fii lay commencé quoi. Berneel gars yi, xam nga, xol yi féex, ñu duggee noonu dem Touba. Di ñaan Yàlla ñu yàgg ko def ay at yu bëree bëri bëri, xam nga, Yàlla yokk mën-mën gi. Comme sëñ Touba lu mu wax rek, man aw may tànk ginnaaw, sama mbir tànk kanam la jëm. Te chaque année dañuy remarqué ni tamit affaire yi mi ngi gën a jëm kanam quoi. Waaw, kon sant Yàlla quoi. Waaw, di leen remercier bu baax aussi ci teewaay bi waaw.
Yaa ngi nii. Mooy Cheikh Faye si karu laa ku xamul dégg ko ci dem Yàlla bu mag baa ngi nii. Cheikh, lay ziar baax. Yaa ngi am Cheikh, tey noo dundee safar gu tey safar gi noo ko dundee tey, Baye Cheikh?
Ah, xanaa doolee sant Yàlla suñu borom rek, moom mi ñu def ay doomu aadama, def ñu ay doomu jullit, boole ñu si xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dimbale ñu bañ bokk Serigne Touba. Tey ñaan Yàlla sax si rek. Waaw, tey ñaan Yàlla li sëñ Saliou doon wax rek, nañ ñaan Yàlla mu liggéey loo ñu.
Ndax képp ku mu liggéeyloo rek ku ne liggéey, képp ku mu liggéeyloo ku ne rek jox la matuwaay yi si jëm. Waaw, te loolu moom sikkuwul sax. Waaw, ndax moom sëñ Tuubaa moom day ki nga xam ne moom dimbali jaamu Yàlla yi kas moo ko tax a wàcc si kaw suuf. Waaw, ndax tey boo xoolee ñun ñëpp démb am na si lu ñu nekkoon. Waaw, démb am na si lu ñu nekkoon, waaye ku ñu xool démb xool ñu tey rek xam ne am na outil bu bëree bari bari. Waaw, te du leen nag lu dul ndimbalu Yàlla ak Yonent bi ak jëmmi Serigne Touba ak Baye Abdoul Karim Mbacke mi nga xam ne moo ñu fekk fu ñu kenn mënta fekk, defal ñu lu ñu kenn mënta defal. Waaw, ñu koy sant di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbacke mu yàgg fi lool. Waaw, da ànd ak wér, di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba, di ñaanal Baye Abdoul Karim Mbacke yàgg fi lool. Waaw, ndax ñun lii rek lañ fa am, amuñu jaamu Yàlla bu gën a kawe liggéeyal Serigne Touba, jaamu Yàlla bu gën a kawe liggéeyal Serigne Touba amuñu ko. Waaw, ndax maam Serap Fall danaan faral di wax ni da leen jóg di liggéeyal góor Yàlla yi, waaw, si seen kàttan ak seen wërsëg. Waaw, te ku ne xam na ni moom ku jàng Alxuraan ku ne xam na ni Yàlla moom ba muy wax waxu leen julli leen ma def leen àjjana, waxul joxe leen asaka ma jox leen àjjana, dara kaay ma jaayanteeg yéen, jëndanteeg yéen ak jaayanteeg yéen seen kàttan ak seen pas-pas ak seen doole. Waaw, loolu lañu maam Serap Fall indil nag, ñi si sant bu baax bañ Serigne Touba boole tey ñaan Yàlla sax si. Waaw, di ñaan nag safar bi moom lépp loo leen si mën ren rek bu déwénee Yàlla ngeen mën lu ko lu kawe seen jot. Serigne Touba am na ko, mun na ko, te Yàlla nañ ko defal ñëpp barki borom Touba. Jërëjëf waay.
Jaajëf Baye Cheikh, kontaan nañ trop.